Bu paree nga jël.
Monsieur le Président de l'UNACOIS Yeesal, Cheikh Cissé. Monsieur le Président Moussa Gueye. Mesdames et Messieurs les présidents des organisations de commerçants et de transporteurs, Mesdames et Messieurs les membres de ces différentes organisations, chers responsables, chers leaders de la coalition Benno Bokk Yaakaar. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen di masaw coono, waaye tamit di kontaan ci seen teewaay fii. Di wax ni nag rencontre bi dañ ko woote pour bëgg am seen gis-gis ci doxalin commune bu Kër Massar Nord, waaye aussi xam yan mooy jafe-jafe yi ngeen di jànkonteel ak yan saafara ngeen yaakaar ni yooyu la ñu war a indi pour que jafe-jafe yooyu mën a dem. Ndax nag commerce ak transport ñoom ñoo yor koom réew, ndax loo produire il faut nga mën koo jaay, waaye tamit pour nga jaay bépp produit da ngay soxla transport. Donc ñaari secteur yooyu nekk nañu ay poumon économie réew, te nag boo bëggee sokkali koomu Kër Massar, il faut que acteurs yooyu occupé ci place bu am solo. Donc maa ngi nuyu au passage le président Pape Diop des marchands ambulants, mi nga xamante ne kat gis nañ tamit taxawaayam ci bés bi. Di wax ni président de la République, son excellence Macky Sall, daf ma porté ci boppu coalition Benno Bokk Yaakaar. Ñu war a dem nag ci conquête mairie Kër Massar Nord, waaye ci conquête boobu xam nañ ni képp ku nekk ci bopp commune da nga war a nekk ci service population bi nga xamante ne ñoom ñoo la fal. Waaye pour nga nekk ci seen service, il faut nga xam lan mooy seen mbëbët, xam lan mooy seen jafe-jafe. Bu ko defee nga mën a dox ci seeni soxla. Donc looloo waral jotaay bii. Mission boobu nga xamante ne ci lañ jëm nekk na mission bu laaj ay sacrifice, ndax tey jii ku ci nekk da nga bàyyi say soxla nga ñëw teewee ci bés bi. Sacrifice fa la tàmbalee, waaye nag devoir la pour ñun ñëpp ñu bokk toog waxtaan ci biir suñu commune, xool na lañ koy doxalee, waaye tamit fexe ba ñëpp rek gis ci seen bopp. Xam ngeen tey jii mbégte bi ma am ak aussi remerciement yi ma leen di exprimer ndax seen teewaay fii pour ñu waxtaanee ci secteur commerce et transport ñi nga xamante ne ñoo war a yóbbu suñu commune bi fu ñu ko bëgg. Di wax ni waxtaan bi nag yéen ci ëpp lu ñuy xaar ci yéen la ñuy gën a xaaree ay proposition. Sama kàddu donc jarul muy gudd. Li ma mën a wax rek mooy gis nañ jafe-jafe yi nga xamante ne moom la yenn secteurs yi di jànkonteel, lu ci mel ni transport. Wax nañ fi jafe-jafe yi nekk ci garage bi, wax nañ fi jafe-jafe yi nekk ci embouteillage bi. Gis nañ fi aussi léeg-léeg professionnalisme bi nga xamante ne xëy na xaw na manqué ci ñenn ci acteurs yi. Waaye aussi gis nañu oto yi ni mu mel ak xataay bi nga xamante ne usagers yi dañ koy jànkonteel ci moyen de transport. Il faut ñu fexe ci suñu commune bu bees bii ñu am secteur yooyu mu nekk secteur yu moderne yoo xamante ne ñi ciy yëngu dinañ ci gis seen bopp, waaye tamit ñiy utiliser secteur transport par exemple ñu mën ci gis seen bopp bu baax a baax a baax. Bu ñu waxee wàllum commerce, comme ni ma ko waxee, commerce lépp loo produire il faut nga mën a jaar ci commerce pour nga mën koo écouler. Gis nañ fii Kër Massar am na ay femmes transformatrices yu fi jàmbaar, gis nañ fi ay artisans, gis nañ fi lu bare.
Donc il faut mu am lien bu dëgër bu am entre ñi li ñuy produire fii ci suñu commune bi ak li ñuy jaay. Ñu ngi rafetlu seen taxawaay ndax yombal ngeen disponibilité produit yi nga xamante ne ñu ngi koy jëlee Dakar, yenn yi ñu ngi jógee bitim réew. Waaye tamit secteur du commerce war na dugal loxoom bu baax a baax a baax ci écouler produit yi nga xamante ne ñu ngi koy defaree fii ci commune bi. Ñu fexe ba li ñuy jaayee ci suñu commune bi, lu ci ëpp nekk loo xamante ne ñun ñoo koy produire fii ci commune bi. Donc ambition yi yaatu na, waaye solo bi ñu jox population bi, jàmmoom, mbégteewam ak épanouissement moo ko waral. Tey jii Kër Massar Nord mu ngi soog a, ñoo ngi soog a créer commune boobu. Donc dañoo am devoir ci histoire, ndax nag élection yi ñu jëm 23 janvier dafay engagé suñu avenir, waaye tamit suñu avenir njaboot. Ndax bépp nit bu ñu fal le 23 janvier, incha Allah, dana fa nekk pendant 5 ans. Bu dee bu baax la, alhamdulilah, 5 ans la yoo xamante ne dinañ ci mën a jëmale suñu commune bi ci kanam. Waaye bu dee bu safaanu la tamit, 5 ans la yoo xamante ne ci coono rek la ñuy dëkk. Te nag commune bi nekk ci début, te mbir bu nekk moom départ bi boo ko ratee rek, pour nga dabee dafay métti. Donc looloo war a tax ñu xalaataat bu baax a baax nan la ñuy doxalee fii ci suñu commune bi, teg ko ci ay loxo yu wóor. Maa ngi leen di jaajëfal, di nuyuwaat président Cheikh Cissé, président organisation commerçant yi ak transporteurs yi ñu fi fekk yépp. Di nuyuwaat suñu leader Benno Bokk Yaakaar yi, waaye di nuyu vraiment commerçant yi ak transporteurs yi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo aye. Dégg naa seen wax bu baax, jël nañu note, waaye dañ leen di encourager tamit képp koo xamante ne da nga yaakaar ni sa xalaat ya gën naa yaatu, nga bind ko, xaatim ko, yóbbu ko ci permanence Benno Bokk Yaakaar, ndax nag ñu dugal ko ci programme bi. Lu ñu bëggoon nag ci dialogue bi nga xamante ne tey jii la jeex, c'était vraiment déglu population Kër Massar, pàcc bu ci nekk, pàcc bu ci nekk mu wax gis-gisam ci doxalin Kër Massar, waaye aussi mbëbëtam ci Kër Massar. Bu ko defee ñu def ko ci programme bi, mu nekk programme boo xamante ne ñun ñépp ñoo koy concevoir andoo, bindandoo ko, waaye tamit bu ñu demee ba ci mise en œuvre bi, ñu ànd mettre ko en œuvre. Ndax nag benn gox mënut a avancer lu dul ña dëkk ci gox ba ñoo doggu ne suñu gox dafay avancer. Kon nag maa ngi rafetlu seen teewaay, waaye tamit kaddu yi nga xamante ne jot nañ ko fee dégg, mu nekk ay kaddu yu am solo yu ñu jox ay idée ci wàllum programme bi, ci wàllum doxalin Kër Massar, ci li ngeen bëgg pour que Kër Massar mën a avancer. Ndax nag ku ci nekk ci li ngay yëngu, bu avancer rek, koomu Kër Massar gën a yokk, te koomu Kër Massar bu yokkee, commune bi gën a am koom goo xamante ne mën na ko delloowaat ci population bi. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Di wax ni dialogue bi ni ñu ko tàmbalee nii ci phase outil mairie, dañu koy poursuivre incha Allah tout au long mandature bi, bu dee suñu borom bi subhaanahu wa taala tàbb nañu ci bopp mairie Kër Massar Nord. Waaye lépp loo gis nag, da nga ci dogu, jóg ci, dox ci, wax ci ba Yàlla def nag li gën. Waaye ñun en tant que personne, lépp loo xamante ne war nañ koo def, incha Allah dinañ ko def, te ñu ngi leen ciy woo yéen tamit ngeen def ci seen wàll, ndax dañoo bëgg mu nekk un projet commun, mu nekk loo xamante ne day nekk un combat commun, le combat pour le développement de la commune de Kër Massar Nord. Kër Massar Nord, lu ñu bëgg ci Kër Massar Nord mooy mu nekk une référence au Sénégal et dans le monde. Dañoo bëgg à partir de Kër Massar Nord, ku ci nekk nga mën a am certitude que le développement mën na jóge ci suñuy loxo, amul benn contrainte lu dul contrainte bu ñu teg suñu bopp.
Boroom xam-xam yi, tubaab yi dañuy faral di wax ni, Américains yi particulièrement, ni asamaan si moo war a nekk suñu limite, waaye à part asamaan si, lu ne war nañ ko mën a def, incha Allah, bu dee dogg nañ ci, am ci yéene, am ci volonté, am ci détermination. Lépp a ngi aajo si loolu. Di wax ni encore une fois dinañu xaatim lépp li nga xamante ne jot nañ ko fee dégg, lancer suñu programme, incha Allah, ci début mois de décembre bi. Ku ci nekk di nga gis li ñu proposé ci sa wàllum secteur. Donc ñu ngi leen di ñaax yéen ñëpp ngeen nekk à l'écoute. Bu ko defee, ku ci jot ci programme bi, nga mën kaa vulgariser aussi sa côté ba population bi yëpp jot ci. Ñun ñëpp ñu mànkoo jóg, am détermination pour indi le changement fii ci Kër Massar. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant.